Musiba am.
Et puis
comme nit ñaa ngi comprendre, xëy na li indi kii dana indi keneen, nañu continuer sensibiliser rek te bañ a décourager.
Et puis yàqkat yi nañ arrêté. Nit ñi dañoo war a lii feebar bi combat la boo xam ne ñëpp a ci war a bokk. Politique yeeg religieux yeeg xeet yëpp a war a bokk xàccandoo dóorandoo. Mais da ngay gis nit ñi jaar fee lu état bi wax, am na ñeneen ñuy dem ci télé yi di yàq communication état bi, te ñëpp dañoo war a xoolandoo ci benn direction. Ay naan ay naan Ay naan état bi dañu échec fii da ban Amérique sax dafa échec ci feebar bi.
Ci bàyyi xel rek daal.
Feebar bi amul benn pays bu ko réussir. Xeex boo xamul, feebar boo xam ne xamoo lu koy faj, xamoo fu muy jógee, xamoo nu mu lay dalee.
Xam ne état bi bàyyi làmbatu goy si bu tayee mu ne jëm leen fii, suba mu ne jëm leen fee, gannaaw suba mu ne reculer leen.
État Amérique sax day làmbatu. France day làmbatu, ñëpp ay làmbatu fi feebar bi nekk yëpp ku ci nekk.
Waaw, kon baax.
Furno bu të tàkk wet gu ne lañ koy uppee.
Dëgg la de.
C'est ça, na nit ñi positif ci feebar bii.
Këriñ a tooy.
Waaw.
Buñ doon upp ba ngoon it duñu boyle.
Ñee dañoo guusle.
Waaw, ci ñu
Man kay li tooy ci man te man Ndiaye ma bëgg nga leeral ma mooy ñun Sénégal ñun ñaata lañ?
16 millions d'habitants.
Waa 16 millions.
16 millions lañ.
Bon, officiellement loolu la ñu.
Ñu ne femmes yi ñoo ëpp hommes yi.
Waaw.
Man nombre 17 millions yi man fan ko jëlee moom ba loolu bëgg naa ngeen leeral ma ci Ca kanam di man nombre bi nan lañ def ba mu yegg 17 millions man.
17 millions la.
Loolu di ngeen ma ko leeral ci kanam.
Ñan ñooy 17 millions? Ndiaye.
Nañ dem ci Ousmane Thiam mi. Réew mi Li fi war a wax daa bari de.
Ndiaye, Ousmane Thiam mi.
Dañoo yokk te yëguñu ko.
Da ah nee non, ñun 16 millions lañ.
Moo ñu ndax
Ñu ne jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi.
Ñee 17 millions la. Waaw.
Mais nan lañ def ñun ba nombre bi tollu 17 millions?
Ñu est-ce que matati nañ 16? Corona bi jël na de.
Yaa ngi dégg. Kon xam nga ba pare ñu ne jigéen ñi ëpp góor ñi.
Corona bi gaal gi Gaal gi Waaw, mais nag gaal gi góor ñi la.
Gaal gi jël na.
Fu 17 yi jógee 17 Waaw.
17 millions yi. Damay enquête, damaa pareegul. Léegi nan dem ci Ousmane Thiam mi ma xool li mu def après, xam naa balaa émission bi jeex sama enquête dina mat ma leeral leen.
Ndiaye, soo mënee def rappel ci Ousmane Thiam mi mooy ndaw sax nga ko doon fayee ko xaalis ba.
Ah, mooy ndaw si doon jaay ay abaya.
Abaya, waaw.
Am lu ci Ousmane Thiam jël ci li mu wax.
Waaw.
War koo fay di ko dawloo.
Da ko dawloo.
Mu ñëw ci yow di joytu.
Waaw.
Ngay def sa recoupement woo Ousmane. Ousmane yónnee la ay vidéo yoo xam ne ndaw si da cee sàgganu.
Voilà.
Maanaam vidéo yu rafetul ci gis-gis.
Voilà.
Su ma juumul convoqué woon nañu leen.
Waaw.
Ousmane weddi na, ndaw si accusé na.
Accusé na.
Lañ yemoon.
Voilà, c'est que li ci gën a graaw du kii rek nu mu tuddati, du xaalis rek, xaalisu abaaye rek. Ak 600 000 yoo xam ne billet d'avion la. Toujours ci li ndaw si wax. Waaye ci week-end bi, ci information yi ma jot, Ousmane Thiam mi ngi doon woote wallu pour que affaire yi ñu arrêté ko, pour ndaw si arrêté affaire coow li, pour que ñu toog waxtaan. Mais nag ba ñu waxee ndaw si ba pare, dañoo woo Ousmane Thiam jël version am. Version Ousmane Thiam la ñuy ñëw déglu ba pare dégluwaat ndaw si mu tëj, ñu xool ba xam nit ñiy déglu jugé xool xam ni fu dëgg gi ne. Déglu.
Ma ne ko kon bàyyi ko fi, soo ko fi bàyyee lu fi jar ci kàttanu Yàlla yonent bi dinañ la ko yónnee. Mu dellu Mauritanie jël 150 000 yi dem ak moom Mauritanie ci suba ga. Léegi Yàlla dogal nag bagage yi des yi fi des nekk fii ci suñ loxo. Awa di ma kari kari téléphone. Sama xaalis, sama xaalis, sama xaalis, sama xaalis. Ma ne ko xaalis, xaalis. Dama ne ko dëgg la, ñun ñoo yor sa àq, dëgg la, waaye nag dafal ndànk rek awa, dafal ndànk, ñun ñoo yor sa àq, mais dafal ndànk rek. Man it ci nit rek, ci doomu aadama rek. Ma ne ko awa, dara laa la joxul, joxuma la benn dërëm awa. Saa boo duggee Sénégal say bagage sa ngi tege, soo ñëwee nga jël ko, mais amul benn dërëm bu may yëkkati di la ko jox. Fu la neex nag demal, foo ma woo ma wuyu la. Billahi alladi laa ilaha illa huwa. Wax ci loolu booy sax di ma sonal nag ba tey ñoo dem jaay. Ma ne leen déedéet, xaalis dafa neex te xaalis dafa gaaw. Su ngeen jëlee bagage yi di ko jaay par détail di ma indil ay 10 000 ak 15 000 óorut, ndax su boobaa mën naa koo lekk ndax xaalis dafa nooy. Léegi la ma bëgg mooy fexe leen rek ba am ko jënd lépp li fi ne, ku ko mën a jënd. Su ko borom jëndee ñu yëkkati xaalis ba complet ma yónnee ko ko, coow li jeex. Su fekkee ne gisuñ ko jënd lépp, ngeen bàyyi ko fi, moom heure bu ñëwee mu jël ay bagaasam. Yàlla dogal ñu ba ko fi, gisuñ ku ko jënd. Ba Yàlla dogal mu ñëwaat fi ci ren jii. Ñëw na fi nag, ba mu ñëwee daanaka waxutuñ waxu bagage, daf ma laaj li des ci bagage yi, ma yëkkati ko jox ko ko. Bi ma ko joxee li des ci bagage yi, waxatuñ waxu bagage, waxu bagage jeex na ci suñ diggante. Mu nekk ci sama kër gi, ñu nekk fi ak teraanga, di fi nekk ak jàmm, ba corona bi ñëw mu tëj ko fi. Moom mu ne fi, ñu mu soxla beewu Tunisie, yore 600. Mu soxla beewu Tunisie ne ma man de damaa bëggoon sax ñu ut ñaari bee dem, parce que man indiwaale naa 600 000, nañ dem Tunisie. Ma ne ko man damay faral di dem Tunisie, yàgg naa De bëri tànk di dem Tunisie. Ma ne ko foofu la gëj naa fa lool. Amul benn fekk boobu jamono mbirum corona ak seegu Sénégal, waaye mu ngi lëmbe àddina. Ñu dem di uti bee ak mënta fexe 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 ba am bee bu yomb. Mënta fexe ba am bee bu yomb bu ñu war a amee ñaari bee avion yooyu noonu ci kër gi. Mu woo benn xaritam bu nekk Tunisie, Aziza lañ koy wax. Aziza, mu wax ak Aziza ne ko dama soxla ñaari bee, su ko defee man bu ma ñëwee ma fay la. Aziza ne ko benn bee bi dama koy may sama xarit bi, man maay xaritam. Awa moo ma boole woon ak moom, Yàlla def ci suñ diggante kóllëre. Aziza ne ko benn bee bi daf ma koy may, soutien la. Beneen bee bi mu ne ko sa bee la, yow bu ma la ko yónnee danga ma koy fay. Tunisie corona ba dugg fa.
Ousmane moo wax.
Waaw, Ousmane ba léegi mooy waxaat.
Avant muy waxaat.
Waaw.
Passepartout daf maa joxaane la tudd.
Waaw.
Ne le 27 septième mois, bon, ba ñu téye date de naissance, ay diplôme am yëpp a ngi fi. Li ma ci mën a wax mooy jàngee na média centre. Mi ngi nii. Am na aussi benn femme boo xam ne ay passeport am moo fi nekk. Ngeen baal ma de. Xam naa ne dana ko yitteel. Aïssatou Dioum la tudd. Aïssatou Dioum mag la. Passeport am mi ngi fi, 27 mars la juddu, yaakaar naa.
Nga ñëw fii.
Voilà, nañ ñëw ci Passepartout. Foofu lañ ci mën a yem daal.
Ndiaye.
Comme ça aha.
Week-end bi jot nañ ay pression yoo xam ni lii nii bëgguñu woon mu jàll.
Mais ci biir waxam damaa dégg mu ne mook femme bi dañoo waroon a am ànd dem Tunisie.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñaar.
Voilà.
Te sequñu dara.
Ci Facebook lañ xamante.
Li ñu war a wuti Tunisie?
Ah, loolu jaaxal na ma tamit. Donc waa ji, ndaw si rejeté wu.
Kii moom sëriñ la kii wax ni.
Ah non, loolu la ma ndaw si wax de. Awa de nee na ma sëriñ la, xaw ma nag. Xam nga dëkk bi nekk fi sëriñ daa yomb nag. Man su ma neexoon léegi bàyyi.
Yombul de, nekk fi ab sëriñ kat yombul.
Ah mais c'est Waaw, non, sëriñ sëriñ rek waxu ko vrai, yokk ko ca vrai ba.
vrai sëriñ laa wax. Ah ok.
Dafa am vrai sëriñ, mais nekkub sëriñ daal yomb na ci réew mi. Xaw ma nag ab sëriñ, xaw ma sëriñu lu mu doon, waaye daal Awa loolu la wax, loolu la mu wax. Mais li ma ci jaaxal mooy waa ji dafa doon bañ affaire génn ak ndaw si, mais ñoom ñaar doon nañ takk pour waaj a dem Tunisie ànd ñoom ñaar. Kii bi leen fi tëj, nu mu tuddati, corona gi moo leen fi tëj. Beneen bi mooy li ma njëkk a jaaxal ci biir élément bii ngeen di bëgg a dégluwaat, ndaw si dañi moom du yàq deru jigéen, du yàq deru kenn. Mais avant ñi muy wax ma ngay tontu bi ma nee ko ku tudd Awa da lay indi xalaas, nee na nangam ak nangam, réaction bi mu njëkk a def moo ma tiital.
Mooy envoyé la
Ci kun naan sëriñ envoyé ma ay photo.
Te nee na du yàq der.
Yoo xam ni ndaw see ku ko yónnee woon, te nga ne yow doo yàq der. Yow xamoo ma.
Loolu nit ñi xam nañ danger bi ci nekk.
Xamuñu ko waa ji.
Waa cybercriminalité sax nag.
Waxuma la jigéen yónnee lay photom de. Mais yow nga jëlaat photo yi.
Waaw.
Envoyé
yónnee ko nit.
Waaw.
Xam nañu danger bi ci nekk.
Non, Awa mii su xamee ay droit am, xam fa muy jaar.
Te waa ji yónnee na la photo yi.
Ousmane Thiam du laal suuf ah.
Te waa ji
Waaye yow yónnee na ma ko te woon naa leen ko démb.
Wan nga ñu ko.
Ah.
Ah man.
Yónnee wu mu la ko, dama la ko won.
Xam naa kon boobu man gisuma ko woon. Xam naa kon gisuma ko woon. Xam naa du ma ko wanee xel. Xam naa nag ma ko wanee xel.
Kon ñu déglu Ousmane Thiam.
May gisuma ko de. Xam naa faaw ma demaat ci docteur Koura Seye Ndiaye mu soppi sama lunette yi, ndax yi nga may woon yëpp.
600 000 am ci boobu jamono, xaalis bi nga xam ne mooy 600 000 bi mu yore woon waroo koo jëndee bee, yaakaar ndaw soosu boo xam ne dina ko dëggal, tax mu dem di jël xaalis boobu dem kër Rivière, lu mu gis jënd, di ci jëndal boppam, wax dëgg Yàlla, di ci def ay teraanga. Mbiram corona bi dugg na fi te ñun sax dañoo tëj. Fi mu toll nii liggéeyatuma, aw ma yaakaar ne li ma la waxoon dinaa ko mën a def. Yaakaaram tas. Diir muñ ci kër gi, corona tëj nañ frontière yépp, tëj nañ aéroport, dara doxatut. Ñu toog mënatut a dem, xaalis ba mu amee woon jeex na. Mu toog loolu di dundee yaakaar. Ñu lijjanti lijjanti lijjanti, mu të. Koo wax mu layal la corona bi, koo wax mu layal la corona bi. Ñu toog di xaar Yàlla. Ba fan yële passé mu ñëw taxaw ne ma: waaw, sama 600 000 yi damaa bëgg nga, sama xaalisu bee la woon, dama bëgg nga régleel ma ko parce que dama war a dem. Ma ne ko déet Awa, yow ban xaalis nga ma joxoon, ban bor la woon? Mu ne ma sama xaalisu bee bi kanaa nanga wax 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 waxu jigéen. Ma ne ko Awa, bul indi problème, gan gu ñëw sa kër sax buy ñibbi di nga làmb poos jox ko, waxuma laa yow nga ñëw ci kër gi def fi teraanga. Kon am na loo xam ne bu ci yegg loolu day yàq diggante. Mu ne ma man seetuma ci dara, sama xaalis laa soxla. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma ne ko Yàlla baax na. Ñu toog tuuti, Awa ba ngoon xaalis xaalis xaalis, maak moom ci kër gi. Ba mu mujj ñëw dem def plaintam bu njëkk. Ñu toog tuuti, aw ñu am bee, mënuma am bee bu ma jox Awa man, te wax dëgg Yàlla sama gan la te sëq nañ teraanga. Su ma ko mënoon am ko dama li dem.
Jox ko argent de poche, jox ko lépp. Waaye Yàlla dafa dogal corona tëj ñu ñun ñëpp, dara mënta am. Awa dem premier plainte am. Xaw ma lan moo ko influencé, lan moo ko génnewaat ci plainte boobu ba mu wuññeekuwaat ñëw di ma baalu àq, ba jël audio boobu noonu ma lay yónnee, daa di ma ko yónnee di ma baalu àq, di wax ak man teraanga, ba ne ma sax dinaa ñëw ci sa kër def ak yow vidéo. Su ko defee fépp foo xam ma bañ vidéo boobu, ne ko déedéet, loolu xalaatuma ko, parce que man new ma fi di dindi tuuma daal. Non non, Yàlla baax na, man sama mbir yépp bàyyi naa ko Yàlla. Awa wuññeekuwaat bi mu ñëwaatee ci kër gi, ñu nekk fi di dundaat ci jàmm. Ñu toog ba jamonoy tabaski bi, laata tabaski bi sax, lim bëgg Yàlla dogalu ko, mu échec le. War nag mu sulliwaat mbiram xaalis, ba ne sax bagage yi la ma ko waroon a jox ci xaalis sax fi mu toll ne ma koy joxaat. Ma ne ko yan xaalisu bagage yaay loolu ngay laajaat ba tey. Awa dem defaat deuxième plainte am, parce que nee na vidéo yi ma la won noonu ay vidéo la, bu la neexee ma yónnee la ko, waaye damay bañ a partager loo xamante ni tamit rafetul dara ci Yàlla mën na koo teg ci loxo ku góor te borom njaboot la. Bëgguma yàq der, bëgguma xaawi sutura nit. Man bëgguma ko, ku xaawi sama sutura it man banaa la ak Yàlla, waaye man duma xaawi sutura doomu aadama, xalaatuma loolu. Dama koy jox xaalisam ndax man bokk ma ak moom ndey, bokk ma ak moom baay, amul lu ñu war a mën a bokk ba tax moom mu war a def teraanga noonu ci zéro. Léegi nag sama xaalis laa soxla. Mu dem calculer 900 xawma ñaata mille bi mu def ci plaintam, romb na 600 000 yam loon wax ne man maa ko ameel. Lii may wax ci maa ngi moom, ñu ngi yéeg ci yoon di wàcc.
Mi ngi weddi rek de.
Yàq der.
Mi ngi weddi rek de.
Mi ngi weddi rek de.
Déglul Awa.
Woote na waxtaan, woote na commissaire bi, commissaire bi woo na ma sànq, ku nekk woo na ko pour di joxe ay consensus, nañ fexe niñ ko waxtaanalee ba mu rafet. Waaw, woo na ma, woo na sama xarit bi nekk France, nee na ko waxal ak Awa. Sama client yi, kenn ku ci nekk foo ne ci àdduna bi, yaa ngi may woo naan ma Ousmane, dégg naa émission sa tur di jàll ci émission Ndoye Bane bekk ci xalaas Ndoye Bane. Man sàccuma, cagatuuma, jaayuma dorog, jaayuma yam, sama ñaq laay dundee, sama ñaq laay dundee. Gis nga sama xaalis bii, ku ne xam na entre diggante Tunisie ak Algérie ni mu méttee, hiver day sedd guyu, dangay taxaw di ko liggéey. Damaa ngi nii problème mu tànk yu metti laa amee. Toll sama xaalis bii du xaalisu caga, du xaalis bu ma góor may, dama ko liggéey ñaq. Sénégal nag xamuñu ko dóor. Ña ngi lay revue de presse, nañ ma revue de presse fu nekk, nañu dugal samay vocal fu nekk. Dawuma si, daayuma ci, sama ñaq la, sama alal. Atte bor fay la tudd. Ci kaw lan? Awa dafa lebal nit ay bagage, nit ki jël xaalisam valeur 1 million 50 mille, ñu taxaw ne naa ko bàyyee. Bu dee dara àddina jaru ko. Ba ma nekkee Sénégal dañ ma koo may. Bu ma fi ñëwee am problème bi avion dañ ma koy jox. Su ma amee problème mu xaalis dañoo yëkkati 1 million may ma. Luy ndey may bàyyee nit sama xaalis? Tiitu ma ci, ragalu ma ci, bañu ma ku ma yóbbu ba cour de la Haye. Kenn du ma ci intimité wala nga ma ciy tiital. Ndax lan? Sëriñ la. Man la boo xëyee tegal vocal bi xalaas. Tiitu ma ci, dawuma ci, sama xaalis daf ma koy fay ci nii wala ci naa. Ndax bi may nekk Sénégal di sonn, kenn dimbaliw ma. Bi may dëbb dëbbal bay génn di dem di tukki di jënd sama bopp samay bagage, jënd sama bopp sama billet avion, kenn jàppalewu ma, kenn dimbaliwu ma. Sénégal nag xamuñu ko dóor, ku fayu la ñu xam. Bu fekkente ni li ma ko wax wala li ma wax amul, demal porté waat ma plainte, demal nga porté ma plainte, j'assume. Na ma dem porté waat plainte pour diffamation. Du nee na moo ne ci dëgg. Lu muy tiit, lu muy ragal, lu muy tiit, lu muy ragal. Du nee na sëriñ na gàllaajam du dem police, du dem tribunal. Lu muy tiit, lu muy ragal? Fii Yàlla fi nekk, dara nekku fi. Sénégal ñu ci bari dañoo war a ba ni ñuy def, lekk xaalisu nit, taxaw ni ko fu la neex demal, teg ko ci ay lan, ci ay gàllaaj ak ay loolu. Ku nekk di la woo naan la su ma doon alal ji yaa ko liggéey, mënulaa liggéey, su ma doon yow a bàyyi ko. Sëriñ yi dañuy yàq sa yaram ak dañuy yàq sa fii. Yàlla fi nekk, leneen nekku fi. Xaalis bii du xaalisu caga, du xaalisu njaaloo. 6 heures du matin laay xëy, 21 heures, 22 heures laay duggaat sama kër. Kenn mayuma ko, kenn mayuma ko. Damay jënd, damay jaay, da ngay jënd. Soo mënee jënd, boo ma lebalee, bu ma la lebalee nga lebal ma, bu dat ba joxee jox ma sama xaalis. Man caaxaanuma, kenn mënumaa intimité woo, kenn mën a maa xupp ba ma ragal ci kaw dëgg, kenn mënumaa menacé ba ma ci dellu ci ginnaaw ci kaw dëgg. Su ma defee dara ma tiit wala ma dellu ginnaaw rek, daa fekk xaalis bii dafa lewul, wala daa fekk li may wax man du dëgg ci man. Tiitu ma ci man mii di wax ak yow, tiitu ma ci, Ragaluma ci, delluwuma ci ginnaaw. Bu ma tëddee nelaw laay def. Dinaa ko topp ba kër jusqu'au bout. Su fekkente ne nag Sénégal da ngay leb nit mu lebal la, mu taxaw ngeen dem tribunal wala ngeen dem police wala nga porter ko plainte, boo demee juge bi ni la bu mu la fay, loolu dafa légal. Bu fekkee loi bu nu voté la Sénégal, man nañ ma ko yëgal. Man duma guinéen, duma malien, duma burkinabé. Sénégalais laa comme moom, juddoo ci dëkk, yaroo ci dëkk, ëppalewu ma fi. Atte bor fay la tudd, na ma fay. Bu dee moo ne ci dëgg, jarul muy woo samay contact, xarit yépp, sama ñi ma nekkandooloon Espagne, waaye extérieur ak ñëpp, kenn ku ci nekk mi ngi lay woo. Waxal ak Awa. Awa bu dee sa nit la, na dellu ginnaaw. Waxal ak Awa, sama ñaari jabar yi dañoo ëmb ba diis, bu ma indil problème. Du moo ne ci dëgg. Dafa yaakaaroon ni kam fi dàqoon daaw mu daw dem leb ko xaalisam, tiital ko, kooku daw dem. Dafa yaakaar ni man la. Bàkk na njaar. Bu fekkente ni da ngay leb ni nag te doo ko fay, dagan na Sénégal, nañ ma ko wax.
Ah, moom it na xam ni yoon bi nekk Tunisie, nekk Algérie, nekk Espagne moo fi nekk Sénégal. Yoon moom yoon.
Yoon yoon la rek.
Bor fay la.
Waaw, yoon yoon la de li mu
yoon la moom bu dee moo ko ameel.
Waaw, noonu la demee de. Affaire daal noonu la Ousmane Thiam.
Mbir yi yegg na ca yoon.
Yegg na kay, ma nga police bu nu mu tëddati. Bu Kaolack.
Mooy bu nekk Ndorong.
Waaw, fa lañ nekk. Waa ji nag ma ngay dem wuy ji, wuy jee ka ñëw, ma ngay wuy jee ka ñëw, mais daal xam nga luñ ciy ragal.
Mais man lii dafa yomba saafara.
Waaw.
Moom waa ji nangu na ne amel na ko, xëy na li mu wax moom bor bee tollul noonu.
Waaw, loolu la wax.
Nañ lijjanti bor bi mu fay ko.
Et puis dafa bëgg a weddi ni tamit commandé wul yére yi, te ndaw si nee na moom moo ma commandé yére yi.
Mais moom lii mu def nii, photo jàmbur yi mu siiwa rek problème.
Loolu c'est que beneen cas la.
Loolu moom beneen cas la.
Waaw, photo jàmbur yi mu bëgg mu jël, le fait que mu envoyé ma ko man rek.
Te xanaa xamoo ñoom ñii waa yoon yi xarañ nañ xarañ koo xam ne bu ñu jëlee téléphone waa ji bi dañ xam kan ak kan la yónnee photo yi.
Waaw, yow kan ngay waxal nii? Ah, yow tamit cybercriminalité gi ngay wax. En tout cas daal moom.
Commissaire Kandé.
En tout cas daal li ma lay xamal mooy femme bi moom na xam ne buñ ko fayee ba mu fayee ko ba noppi.
Waaw.
Moom mooy moom lay neex rek.
Waaw, mais na xam it ne Mais loi buy yónnee photo taat neen amul ci réew mi, na xam loolu tamit teg ci.
Loolu jeex.
Waaw.
C'est-à-dire autant il demande est-ce que dafa am loi booy amee nit te doo ko fay.
Waaw.
Amu fi. Waaye loi bi jël sa yaram di yónnee góor it amu fi.
Amu fi. Waaye waaye góor gu
Ndiaye ñëw problème mu fayee ko bor la
Ah non, dama bëgg rek mu def ko ci boppam rek. C'est-à-dire li indi njuumte loolu mooy indi njuumte lii rek, na ko nangu rek.
Mais tamit na xam ni ku góor ki
waaw. Bu fekkee maanu na, man yàlla naa dee kii maanuwul.
Waaye yow 17 millions yi nga xalal la.
Eh, 77 150.
Non, booy yi nga xam ne doon takk duñu xaaral li fi nga koy daggee mooy góor booy yi nga xam ne dañ naan amuñu luñ jëndee masque affaire yooyu, te ku ci am gel dem jëndi lee ca pharmacie ba.
Déedéet, sori nga.
Ah.
Internet passe ñaata la ñuy jënd par jour?
Bari na.
Pour connecté wu.
Waaw.
Nañ ko jëndee masque.
Te ku ci am gel dem pharmacie jënd say
Correction parfum de classe BS KSS Trading, kër Serigne Saliou borom bazin BK Goldie ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères mi leen ñoo leen doon may seen émission xalaas.